Ngeen topp naan ay da remercier diw, mention spéciale Malick Naar, def nga lu rafet, Amina Poté toj nga réew mi, macha Allah, Malick Naar chéri Amina Poté. Déedéet, man damay remercier lu ma gis, lu ma teg sama bët, woote ñu confirmer ne man na ma toog remercier leen. Man du ma joobee noonu, joobeewuma noonu. Man 5 heures ba léegi dara dugul. Bu dee ca 5 heures ba léegi la nii may waxe ngeen, dara digul, dara dara. Eh, Rox deful dara de. Dama leen di tegalaatal li Rox wax, mais Rox deful dara.
Nee na teg na ci dund un mois, ndax nee na dafa dégg nga ne xaw ma dépense nga woote, xaw ma genre truc yooyu. Léegi tubaarikàlla nii rek pour rek sama rakk ja toog rek, sama mag ja dund un mois, couple naar bi, Alaaji Malick Naar mu baax mi ak Amina Poté, yaayu Saali Xaadi, 1000 euros yi tegaat na ci dund un mois. Léegi da ngay wax rek fan nga bëgg rek ñu riigal la ko fa rek, tubaarikàlla.
Oh.
Mu ngi noonu. 1000 euros yi moom, incha Allah, ni bu ma wàccee ni Wave bu la neex mu tëmbalal la ko fa. Dund bi tamit dund un mois.
Ndeysaan.
Ah waaw.
Lii leen waxoon ca seen kër ba tey. Rox nag xam naa day jottali rek, deful dara. Ñoom ñoo koy woo pour bëgg bës, mais ca seen kër ba tey waxuma la dund de, dund daa sori. Balaa dund dugg 1000 dollars dugg, dara duggul. Fatou Ndiaye yónnee na numéro bi Rox, Josa jot na numéro bi, yor na ñaari numéro yëpp, jotuñu Wave, jotuñu Orange Money. Xam naa nag bu ñu jógee ci live bi danañ profité def le tout pour yónnee ko, ndax aada moom xam nga ay mbiram moom du yomb. Waaw, mais nii nii dara duggul, dara dara tous.
Ah Bousso, kaay nag, bu la neexee jooy nag, waaye jooyal fii.
Jooy ci 1000 dollars, bu sa di ci jooy. Aadama nekk sa jëkkër muy jooy ci 1000 dollars. Kon de bu ma béjee Bousso, xam naa dina jógee Côte d'Ivoire, Cameroun, noq ji Touba ca wetu yaay ja. 1000 dollars muy jooy, gaynde yi koy may ëpp 1000 dollars. Dama ne gisagul dara. Waaw, dama bëgg mu leer, gisagul dara. Dara ñëwagul. Yéen ñiy remercier nit ñi, bala ngeen a remercier dara, fexe la noo jokkoo ak Adamo mu tàggat affaire bi, parce que tamit nag man maay monsieur le ministre bi, maanaam man ci ñiy dina si game bi ci laa bokk. Man liggéey bu am solo laay def ci game bi, liggéey bu bari, liggéey xam lu bari nag, di ci def liggéey bu am solo. Dee leen ma laaj man sama avis, doo ko remercier. Waaw kay, dee leen ma laaj rek, man dee leen ma laaj, doo ko remercier. Waaw, bu nee ñu ngi remercier King Saliou, mais c'est vrai, King Saliou dafa dem toj ko, tracé foofu rek di ci gis. Oji def la même chose, Jessica, Rox, ñeneen ak ñeneen. Mais toog sa appel woote rek, maye naa 1000 dollars, joxe naa rafetaillement, dund ak lekk, anamu ana 1000 dollars yi? Sa 5 heures ba tey dañu ngi nii, téléphone sonewul, message yëngutuwul. 5 heures ba tey ci Malick Naar ak Amina Poté. Ah waaw, léegi nag dinañ focus, non gars yi dinañ focus ci vote yi, dinañ focus ci vote yi. Mais lii may wax tamit dafa am importance, parce que ay sénégalais ñoo ngi seetaan. Xam nga Malick Naar dafa jóge Amérique tas ak Amina Poté. Amina daw dem Amérique yóbbaale ay doomam, mu tiit dagg vol dem. Fexe na noo def lu ne nag pour ñun nit ñi wax ci moom ampleur, parce que tamit Malick Naar ànd na ak Amina Poté, dem nañ ci benn négoce, jox na ko ay or, jox ko xaalis. Malick wax na or yi dàqe, jamaa yi dàqe, gars yi ne busu rek. Def nañ lu ne pour génn, ñu ne buso rek, parce que ñun ñooy siiwal yëf yi te taluñu ñooñu. Ñu ngi ci buso. Léegi nag gars yi lu ne def nañ ko pour ñu wax, ñu ne buso rek. Nii ñu ne buso rek. Maa man seen bàyyi, ñu ne buso rek. Or yaa ngi nii sama jabar, buso rek. Léegi nag buso buso bi nag bëri. Ñu ne comme gars yi ci buso rek la ne, kon dañ focus ñu ne ci buso. Looloo waral ñu bëgg ci bës bi, comme que temps yi dañoo fa yoon.
Xaaral ñu woote jéem a maye benn 1000 dollars, ah, joxalaare rafetaillement pour Bousso bokk ci game bi. Ñoo ko diggee nag, mais gisagul dara. Waaw, maanaam gisagul dara, dara ñëwagul daal. Wéef yi yëngatoogul. Léegi bu loolu jàllee, waaw, wéef yi ñëwagul. Léegi nag gars yi, man maa tëj demande yi de, maa ngi jégalu. Xam naa am na ñu bëgg a demande, maa ko tëj. Léegi nag gars yi, kii bi, affaire vote yi. Gars yi, ma tëj, ma tijji demande yi ba pare. Ok, tijji naa ko. Léegi gars yi, affaire vote yi, il faut ngeen profité ngeen dem voter parce que des na 15 minutes. Ñag yi bu ñu xasee ba voter, ñun lien yi def ci Instagram yi te kii sama TikTok yi du marche. Xaw ma nag nan la demee noonu, mais su ngeen demee Google, da ngeen di bind House of Challenge, ngeen voter pour Mame Bousso. Na ko ñëpp dem def parce que vote yi tamit dafa am importance. Waaw, vote yi dafa am importance. Bousso ngi ci suuf. Waaw, ku nekk am na part booy jàpp. Man maa ngi jàpp ci yenn part yi, gaa yi ngi jàpp ci yenn part yi, mais ku nekk na def effort. Gaa yi, vote yi yëngatu leen, dem leen Google ngeen bind House of Challenge, ngeen votel Bousso. Loo ko yéene ci ay point nga may ko ko, s'il vous plaît. Ah gars yi, def leen ay effort nag, focus leen ci vote yi.
Génnal ci li nga nekk. Xam nga yow fi mu toll Malick Naar comme sa doom bàjjen ak Amina lakkale nga sonle nga.
Waaw, ma sonn ci dara nga de.
Yi ngay def nii dara safu la ci fi mu toll nii, ruube moo la ci dugal. Yow xam nga fi mu arrêté, génnal ci li nga nekk.
Waaw, suba dina dugg.
Lan luy loolu? Day dugg ci guddi gi nii. Bul may noon yi, bul may noon yi laa wax lu ñu reetaan. Sama waa ji lépp lu mu def wax ko.
Jeex na.
Barki Sëriñ Saaliw.
Guddi gi dina dugg.
Day dugg léegi instant bii nii, billaahi wallaahi da koy def.
Kon jeex na, dégg ngeen loolu.
Non, non, da koy def, lu mu wax def ko.
Dégg ngeen loolu, guddi gi dina dugg. Bu duggee nag maay def vidéo bu di muut.
Waaw, incha Allah.
Remercier Amina Poté Malick, waaye tamit remercier la yow ci geste bu rëy bi nga def.
Waaye yow tam Sénégal tam tubaarikàlla nag, doomu salbe ji nag nga mën mokkal maîtriser nga téye réew mi fi mu toll nii. Xoolal ku taaloon sax da ngay fay ba nga pare nii ba pare nag yow la fi Yàlla teg. Ñu ne yaa ngi dégg nga def ci nag liggéey boo xam ne nag.
Mais yow ba naar yi message gi leen.
Ah.
Message gi Amina.
Adamo, Adamo, Amina dafa yor liir. Arrêté yow, xam nga yii nii yëpp ci wàllu tooñ la ak cuq. Xam naa da ngaa namm naar bi te fi mu toll ripaas bi dañ koo
Yow taxaw nga sama doomu ndey nga.
Dëgg la, da nga koo namm te xam nga léegi ripaas bi léegi dafa gën a neex. Léegi ripaas bi dañ cee boole ay ravitaillement.
Waaw, ravitaillement yi dund yi quoi. Yaa ngi tooñ nag, yaa yow mi yaay commencé di balak nag, ndax lii amul yaa ko fi wax.
Yow Adamo, fi mu toll nii am nañu jooy ba wat.
Ah, en tout cas daal lii yaa ko fi yokk. Yaa ngi naan da cee boole ay ravitaillement.
Ripaas bi léegi dañ cee boole Gloria de, mu gën a neex. Tubaarikàlla. Ripaas Malick Naar bi jamono ji dafa gën a neex, am na ñuy pokoleer, ñu ngi fàttaliku diggante daaw ak bërki démb. Yow tam Adamo dañ lay gërëm parce que yow tey bu sénégalais yi jàppee nii ci jeu yi, wax dëgg Yàlla gënant bi.
Ak hamburger, gars yi nee na ak hamburger.
Lépp hamburger bi léegi dañ cee yokk sauce soja, yokk ci jalapeños mu gën a neex, jooy ba wadd. Barki Seydina am xam ba pare nag Adamo nag réew mi neex, jàmm neex, réew mi neex, ñëpp nekk ci jàmm.
Ba pare nit ñi bëgg la. Bas laa doon waxal tey bu ne da lay reetaan muy bëgg a dee. Waaw kay, maa ko jox sa numéro, mu ne ma xoolal barke Serigne Babacar Sy su daf may daaj.
Adamo bés cung moo baax tey de, barki Seydina Muhammad, tey de damaa mel ni Adamo sama gàcce gi. Adamo ma rusal lu ko ci biir péeru rus, mu naan ma waaw waaw, Salbe doo ngay sa yaay, nee na loolu moom mën na koo daj.
Waaw, lu ah loolu day dindi.
Loolu noonu.
État.
Bu dee 1000 francs Maguette indi.
Talbee nga toog, moom mi toog te xam nga ne day ruube, xam na ne Amina li mu wax dina ko def, mais xam ngeen ne Adama moo daa yeb fa
maanaam 5 heures ba tey dafa yàgg. Yow 5 heures ba guddi bi di jot na di.
Déedéet, barki Seydina.
Wala wéef daa plafonné woon.
Noonu e wuyu ma, ñoom tam seen Wave tam daa plafonné woon de.
Ah.
Est-ce que kon du loolu? Waaw.
Déedéet, bu dee ñi may jot nii kay seen Wave baa ngi ubbeeku bu baax, moo raw tuudu kanaara Wave bi ma gis.
Non, non, moom melul noonu, lu mu wax dina ko def, parce que xam nga lu tax, yow xam nga man nekkuma man ci ay caaxaan.
Yow bu ko deful nga laay fal ko yow rek.
Non, non, duma ko laay fa parce que sama nit la, mais damaa xam Amina, xam naa ne dina ko def. Nañu taaxirlu rek aada ba fii ak suba.
Li waaw, nan taaxirlu fii ak suba rek. Waaw, mais man nan bàyyi di ma woonaan ma remercier leen rek, man remercier gu ma kenn moom, wax dëgg Yàlla.
Waa léegi yow kay remercier rek te nga xam ne tubaarikàlla ñëpp day Wala fi mu toll nii yow tam da ngaa bëgg tam ci ràkkal gu bees.
Du ma ko def. Ah déedéet, déedéet, du ma remercier. Non, non, fi mu toll nii man lépp lu may jox moom nan ko jox sama soxna si.
Ah.
Waaw.
Ah waaye yow tamit tuba, ah waaye Yàlla baax na, mais xam nga ñoom tam Yàlla dafa def ne ñoom tamit ñoom dañ laa bëgg. Ñoom waa ñoom moom dañ laa préféré moom. Loolu moom kenn mënu ci dara. Malick même tam lépp tam lu ci mënta am, ku ne xam na ne Malick tubaarikàlla Adamo la bëgg ci biir xolam. Mu ngi noonu, waaye nag lii tey jii nga bëgg a yàq nii, bu ko yàq parce que tey
Non, non, yàqu ma ko, non, non, man yàqu ma ko de, dama doon leeral gars yi ne ñëwagul daal, jotagul
Waa mais ripaas bi yow fi mu toll nii am nañu ci jooy ba wadd, dëkk bi yëngu na, bàyyi léeg léeg mu ñëw.
Dëgg de.
Léeg mu ñëw, fi mu toll nii nit ñi am na ñu mer ba dagg di saaga di xuloo, te ñun fi mu toll Adamo jàmm laa pee nag la ñu woote.
Mais Rox, Rox, temps yi sa gaynde yi ngay may Mame Bousso sa ñaari gaynde yeeg doom yi moom, temps yi yaa ngi toj dëkk bi de.
Aada de barki Seydina aada, yow man taalibe Serigne Touba la, man Yàlla teral na ma. Adamo, Adamo, kaay ma wax la.
Gaynde yi ni nga koy pikiiroo nii mais da koy daal di doom.
Waa ah aada nag yow yaa ma wutal nag ay sponsor nag, namatuma nag lu bari nag nga nekk sama ménager.
Borom Allemagne.
Àdduna lépp link la. Ba pare Adamo dañuy yemale wërsëg ak liggéeyu ndey. Gis nga Adamo, wërsëg mooy ki Yàlla jox ay millions ak milliards, mais liggéeyu ndey mooy soxla boo am faj ko, leboo kenn, ñaanoo kenn. Aada man du ma milliardaire, du ma millionnaire, mais nag ah am naa ñaanu waajur. Wax dëgg Yàlla yonent bi, soxla bu mam faj ko vraiment, loolu moom sant Yàlla la rek. Kon nag Mame Bousso moom wax dëgg Yàlla wutuñu ci concurrence, xuloowuñ ci, xeexuñu ci. Même bu amoon loo xam ne tam dafay amoon passé na fii, kenn wutu fi buzz. Yow xam nga ne man namuma ay buzz yi, parce que man Mame Bousso tubaarikàlla boo xoolee sax man ci ñi ñu bëri ci man sax la ñu xamee Mame Bousso, mooy temps ya ma koy tooñ di ko ruube naan ko fa comprendre nga di wax jibi Jean Claude Van Damme. Kon man xam ngeen ne man duma profité naan damay wut ci ay Mame Bousso buzz wala dara. Parce que man waa mu ngi noonu, lépp rek lu ma def rek dama koo def ak xol.
Ak yéene. Non, ba pare nit ku baax nga sax, borom xol bu rafet nga.
Adul loolu sax te Mame Bousso nag sama mbokk la, sama doom la, sama deret la. Li fi jaaroon nag.
Yaay Mame Bousso da laa bëgg.
Ah mu ngi noonu, ah ñoo bokk tubaarikàlla nag sunu.
Soxna Xadi Fall da laa bëgg, sunu yaay ju baax ji.
Waaye yow luy loolu buy naaw may naaw Fall la sant nag tubaarikàlla. Tenca Yaasin Yaasin Jéen laman saas ma coro fay saas baag danay Amari Ngoone Sabel Maaliku Mandela ma laa gég Njóob borom 33 maami luy loolu. Kon ñii di ci wax ne di dagg seen yaram, da ngeen di dagg yaram rek, samay doom lañ. Joteeg ñoom rek jàpp leen dóor leen, su ma bëggee jëlaat leen tafaat leen, kenn mënu ci leen. Ñii di ci fàttali ko ay vaar ak ñàkk a nekk vaar, jàmm dellu si na Casamance, ça bouge même pas tata Elisa. Waaw waaw, Adamo tëj nga micro.
Ay Roxu, maa tëjoon sama micro parce que yaay ñoom Fatou laay waxal, soxna Xadi Fall sunu yaay ju baax ji.
Waaw waaw.
Waaye yaay booy maa kontaan nga.
Waa kontaan naa kay.
Ah yàlla na Yàlla guddal sa fan nag.
Ah Adama.
Ñu ngi jéggalu li xoolal man ak Roxu yëpp ñu ngi tuub di jéggalu li fi jot a xew yëpp, yow sunu yaay.
Dëgg la.
Non non, jéggal naa leen ci barke Serigne Saliou.
Yow yaay sunu yaay, yow fi mu toll nii ku la laal laal ñu, boo naawee ñu naaw, ndax dañoo bokk bokk yu jege.
Ah dëgg la aada, loolu dafa leer.
Waaw, danoo bokk ay bokk.
Dëgg la.
Maam Bousso nag sewam bii ak ndamam lii sunu makkan bi lañ ci teg, man mii de sama makkan bi laa ci teg.
Ndeysaan ndeysaan.
Ah yàkkan.
Yal na leen Yàlla Serigne Saliou Mbacké may ndam ndax Sénégal ñëpp ko taxaw vraiment.
Yow déggoo li ma la wax, nit ñi taxawagul sax danañ gën a taxaw, danañ ci gën a jàpp.
Wallaay ndeysaan, ma ne ko wallaay ndeysaan.
Roxo, jéggal naa leen ci xol bu sedd bi, jàppaloo leen te amale leen kenn benn àq.
Ah déedéet, amee nañ la àq nag sama yaay ji nag. Chaque jour nga nekk Touba toog jote woo kenn, ñu nopp fi rek sob lu ne ñu wax la ko. Te du dëgg du yoon.
Aada bu ñëwaat ci loolu fàttaliku xuloo day.
Ah.
Solo yonent bi moo ñu gënoon fuuf te lu ne dégg na ko.
Waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Waaw, yonent bi ñu gënoon te natt bu ne teg nañ ko ko, lu ne dégg na ko.
Wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Damay ñaan suñu borom boole ñu jéggal ñun ñëpp rek.
Jërëjëf.
Defal ñu jàmm ak tawfeex, ñu bokk ko ñun ñëpp, Yàlla sàmm leen te aar leen ci barke Serigne Fall.
Jërëjëf soxna Xadi, yaa baax. Xale yi, ñëwal ci xale yi, xale yi suñuy xale la de.
Wax dara.
Waaw, suñuy doom lañ.
Waaw.
Ay doomam lañ ndax Fall Ndiogu Fall Birima.
Waaw.
Dañoo bokk.
Bu dee Mame Bousso moom sama séeri la.
Seen doom la.
Ndax nag moo koy may Mame Bousso bokkul, kooku ñaareel la. Waaw, bu fekkee nag Fatou moom sama rakk la, sama lépp la.
Bébé Bass mooy yaayam de, te nee na moom mooy maye ma loolu.
Ceeb jeex na. Ay yow, ay waay, bu desee ci Bébé Bass dafa mel ne tey yow de kon mel na ne kon ndox mi am na géej. Bébé Bass li ma mel ak moom.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla
Déedéet, kon jeex na Bébé Bass donc kon jeex na.
Yéen ñoo bokk lépp, àddina am solo.
Yow daal sama yaay, Yàlla na Yàlla guddal sa fan. Xale yi lépp loo xamante si ni yaakaar nga ko ci ñoom, Yàlla mun la teg gàcce. Yàlla loo bëgg rek Yàlla na ko xale yi, Yàlla nga fekk seen jariñ. Maanaam seen jariñ Yàlla na nga ko fekk, Yàlla na nga ko fekk.
Yéen amiin, yéen seen waajur fekkee seen njëriñ.
Waaw, en tout cas daal kontaan nañu, bëgg nañu lool. Rox su looy wax soxna Khady Fall, mi ngi lay dégg.
Waa tubaarikàlla.
Suñu yaay ji.
Waa de matuñu sax yaay, xale la billaay, nañ wax rek suñu mag ji wala suñu rakk ji rek.
Man de sama yaay la.
Jeune la, daa teel a dugg ci sëy rek.
Man maay seen yaay, garaaw, man maay yaay.
Waa mu ngi noonu rek.
Xam nga Rox moom dafa respecté nit parce que moom day bañ jox la at yu mag. Moo tax mu naan la sunu rakk ga.
Rox moom yaay xale yi la moom, c'est normal, mën naa nekk magam, amul benn problème, moom yaay.
Waaw, man moom sama yaay ga.
Yaay yéen ñëpp.
Waaw, yaay soxna Khady rek ngay dégg, ma ne yaay soxna Khady Fall rek. Waaw.
Dëgg la, loolu noonu ci respect.
Di nga juree Fatou, juree Bousso, noonu nga ñu juree jun ji, man de noonu nga ma juree.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, soxna Rox.
Waa.
Soxna Khady Fall kontaan na ci yow.
Waa billaay, man maa gën a kontaan, dinaa ko woo sax ci suuf nag aada.
Kon jeex na, kon jeex na.
Ñoo bokk, amul benn.
Jërëjëf sama yaay, nan la bàyyi nga dallu ñu fokki ci sa bi ñun du gaa yi voté.
Yal na leen Yàlla ak Serigne Saliou Mbacké sàmm te aar leen.
Jërëjëf, jërëjëf sama yaay ji, jërëjëf. Waaw, gis ngeen ko, kooku mooy yaayu Faatu, soxna Khady Fall.
Ah waaye yow it aada, yow tam nag jot ngaa dugg yow tam nag ci famille bi di kon jot ngaa am sax.
Ah, bokku ni, ah, ku bokk ci famille kay, ah yow tamit, ah ma bokk ci famille bi, ah ci famille bi laa bokk di.
Waaye so.
Sama goro bii di ma wax ak moom. Ah yow tamit danaa am sama goro bii di yow daal ñu rok su yaa neex. Yow sama goro bi day ko ñàkk fulla.
Waaw.
Sama goro bi ko ñàkk fulla la yow. Kii am personnalité. Ba pare nag sama goro bi classe gi mu àndal bu génnee ba defaru.
Ngir Yàlla, maa ngi ci live.
Déglu ma, sama goro bi classe gi mu àndal, waaye rafetaayu yaayu Fatou bi, est-ce que yaa koy gis rafetaayam bu yow ndox maanaam tee noiram rafetaay bi, ñëwal ma ci rafetaayu yaayu Buso bi ak Fatou.
Ah waa tubaarikàlla nag, faaleen bu ñaaw nag amul fenn nag. Daa jongama Waaw, macha Allah, billaay.
jekk gi mu jekk.
Waaw, daa jongama de tubaarika. Waa xam nga tam nag, waa xam nga tam nag gettax tam nag, wax dëgg Yàlla tam nag du jur buy. Waaw.
Ah.
Waaw, mu ngi noonu léegi nag.
Goro bi Yàlla guddal fanam.
Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Léegi nag ñi fàttaliku histoire démb ak daaw géej, ñun Sénégal lañ nekk.
Waaw.
Fii nit saaga, waaw, fii nit saaga na fi Macky Sall, saaga fi Marème Faye Sall.
Waaw, toog ak moom di jéggalu,
waaw toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, jox leen ji ñu naan. Waaw, bu dee nag nit a mën a saaga président nag, tubaarikàlla, ak première dame, tey nga ñëwaat toogaat, kon nag tubaarikàlla Fatou war naa mën a wax.
Waaw.
Ak tey rok suba mu wax wax dëgg. Fii ku ñu vaar tubaarikàlla nga jooy ba dagg, jooy ba wadd. Léegi Adamo, dama lay bàyyi nga ñëw ci kii yi, ci vote yi, parce que dafa mel ni nit ñi loolu lañ soxla nii.
Non, dañuy ñëw ci vote yi, c'est trop important, mais la Malick Naar wala joxe tamit c'est trop important parce que day dugg ci vote yi. Loolu tamit dafa laaj vote yi, moo bu waxitaanee ci vote yi, waxtaan ci 1000 dollars yi. Moo tax yow boo wàccee, xam nga lan mooy sa rôle? Soññu ak fàttaliku Amina mbir yi.
Non, kaay nag ma wax la aada nag, wuyu ma fi mu toll nii, xam nga lii tam, wuyu ma, kado la rek. Aada moo yàgg nga Europe fi nga yaroo bare, xoolal bàyyi sa yi ngay def.
Yow xam nga ne Amina li muy wax ni dina ko def, xam nga da ngaa saay-saay. Cadeau la, cadeau kenn du ci harcelé nit. Yaa ngi dégg? Te heure bi guddi na, heure bi nekkul heure woo kenn Waaw, heure bi guddi na, bàyyi bàyyi Seydina Muhammad, Amina dina ko def.
Heure bi daa guddee.
Yow sax yow xam nga loolu, mais da ngay ruube.
Dëgg la, amul benn problème, amul benn problème.
Léegi kon maa ngi wàcc, bàyyi da nga continuer aada.
Yow loo bëgg mooy am, sama xarit bi. Jërëjëf, jërëjëf soxna Amina. Kon comme que kenn wootewu leen, yéen a woote seen woote bopp ci laay frox damay ngeen 1000 dollars ak rafetaillement. Sama goro bu baax bi génn fi léegi, ngeen yéene ko ay dundukaay ba da ko xiif. Sama goro bi nga xam ne boo demee këram ay daxin yu tooye fay am, daxin yoo xam ne mosu leen ko togg ba xalum saaliw bi di siit. Ah, yaa sa ganaaru faatu rek suppu kànja ba maam Buso leneen la la nekk ca dugg ca biir kër ga, dañ ko mën a jeexal ba ciy dolli ay lekk. Balaa lekk yee ñëw daal na 1000 dollars yi ñëw. Seen kër gi ko waxoon ba tey jotagun ko, bala ñu wax ci rafetaillement bi, loolu après la. Saa mi ngi lekk, mi ngi naan, macha Allah, mais na 1000 dollars yi ñëw ñu mën ko dugal ci fan yi. Léegi nag gars yi, Gars yi, dégg naa Mame Bousso bi quatrième place. Gars yi, dugg leen ci Google bi ngeen vote, ngeen bind House of Challenge, ngeen votel Mame Bousso. Votel leen Mame Bousso gars yi, 11 000 Sénégalais ngeen votel leen Mame Bousso. Waaw. Baara no stress. Baara, yow moom da ngaa ñàkk fayda. Yow moom da nga naan Sénégal la ñor, waaye Sénégal ñoruñu yow Baara, parce que bu la Sénégal ñoroon, Bousso gi def lu am solo nit ñi di ci wax, nga toog fi naan ay Mia Guissé fecc yi muy fecc ak nangam yi muy nangam. Lu seen ci Mia Guissé, artiste la, ma ngay way tooju la, jotewul ak yow dara. Doo bàyyi Mia Guissé mu doxal li muy doxal. Da ngaa ñàkk fayda trop yow Baara, looloo la yàq. Doo wax ci Mame Bousso bii, focus ci lii. Patriote ngay woote, lii mooy patriote. Mame Bousso bu génn réew bi taxawal Sénégal, doo ci wax. Ngay Mia Guissé la muy fecc ak la muy way ak lu seen ci Mia. Mia raw na la bu yàgg. Mia ngay liggéey. Ah, yéen da ngeen a wéradi waay. Gars yi nee nañ vote yi commencé gul, vote yi jeex na. Ah, vote yi jeex na, vote yi jeex na. Waa léegi résultat yi dañ ko joxe, nu mu demee? Mia Guissé bëgg naa nga bàyyi ko nag Baara, wax naa la ko nag. Mia Guissé defu la dara, nit ku baax la, doomu ndeyu Bousso la ak Fatou Ndiaye. Ku bëgg Fatou la Mia Guissé, ku bëgg Fatou Ndiaye la ak Mame Bousso. Mia Guissé billahi. Waaw, léegi yéen kii nu mu demee? Kan lañ éliminé? Kan lan? Waaw, kan lan éliminé? Éliminé kan mooy ñibbi wala éliminé gut? Ah, Bousso boo jël quatrième du yoon nag. Bousso waroon naa jël lépp quatrième nag, du yoon de. Ñii dañuy sàcc rek jag yi. Bousso liñ ko King Saliou may ak liñ ko may lépp bu jël quatrième. Pas encore. Waaye Bousso quatrième place. Kon xanaa kon ñaar ñii du jouer, ku ci ñàkk mooy dem. Am na ñaar ñu ma gis ñuy jouer de, Miracle ak Puune bi. Xanaa ku ñàkk ci bi kon mooy ñibbi. Ah, Miracle ak Puune bi, ku ñàkk mooy ñibbi. Ay waay, Puune bi non, man nag Puune bi, gars yi du tàppatel Puune bi mu gagné. Dem leen tàppatel Puune. Man de Puune bi mu gagné, Miracle ñibbi moo ma gënal. Ah, Puune bi ngeen bëgg mu ñibbi wala Miracle? Non, non, Puune bi moo war a toog, Puune bi war a toog. Miracle bi moo war a ñibbi. Ah, Miracle moo war a ñibbi waaye. Non, Puune bi guy ma nan dem tàppate ci xolal, dañ leen dem ngeen tàppate ci kii, dem leen ngeen tàppate ci puune bi. Xam ngeen ci tàppataas dafa bëri doole. Ngeen tàppate ci puune bi. Léegi xoolal, kii dem, kii ñibbi, Miracle ñibbi. Miracle moom wax dëgg Yàlla dafa war a ñibbi booy. Miracle, tàppate leen ci puune bi, dem leen tàppate ci puune bi, tàppate leen bu baax ci puune bi. Xaaral ma xool puune bi ndax mi ngi raw, mi ngi raw Miracle. Ñaata match lañ jéegul? Non, Miracle moom dafa war a ñibbi quoi. Miracle moom tàppate leen ci puune bi. Miracle doomu xaraam la.